Nationale. Pour l'instant nag xamuñu réellement lan moo waraloon motif yi boobule arrestation, mais nag ci nouvelles yi ñu mujj am, moom bàyyi nañ ko mu daal di rek delluwaat ci ay activité am. Gis nañ vidéo bi également mi ngi circuler peut-être un peu partout. Saa Wolof, ginnaaw bi ko gendarme yi tege woon loxo foofee ci Assemblée nationale, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Du ñàkk fileeg ci kanam bu ñu ko jotee dinañ mën a xam réellement lan moo nekkoon ci ginnaaw boobu les arrestation.
Waaw, parce que man gis naa cette information et maa ngi doon ko wan. Bi ma ko gisee, je woo naa ko. Bi ma ko woowee, décroché na. Ma ne ko: "Ça, qu'est-ce qui s'est passé? Dañ laa jàppoon?" Mu ne ma: "Dañ maa jàppoon, maa tojoon, mais jéggalu naa." Donc loolu la ma tout à l'heure laa gis sax li nga xam ne moo di vidéo yi. Et ci li ñuy xibaar, dañuy waxoon ne moom la ak Lamine Niass. Lamine Niass, ci information yi ma gis sax, moom xaw na am gaañu gaañu. Ba ñu ngi xibaar ne mu ngi dem hôpital pour def des analyses et tout, pour voir comment ça se passe. Keneen ko aussi mooy Lamine Daaru. Ça aussi nee na ma peut-être moom bokkuloon ci, mais peut-être suñ ko amee au téléphone. Donc dinañ gën a xam li nga xam ne moo ci gën a leer. Mais daal, pour l'instant, loolu la. Man je l'ai eu au téléphone, mu ne jàppoon nañ ko mais bàyyi nañ ko. Effectivement, vidéo yi ma gis mooy gis naa gars yi di ko pamti pamte. Et je pense que nañ di moytu. Xam nga tey, certes je défends le projet, maa ngi ànd ak le premier ministre, warta mun a tax, parce que la sécurité du président ak du premier ministre, c'est pas du n'importe quoi. Donc bu ñu demee ci yenn ndaje yi aussi, ñuy xaw a exigeant. Bu ñu la waxee toogal nga toog, bul dem nga arrêté et tout, dafay doon loo xam ne dina jàppale gars yi bu baax. Mais peut-être xamaguñu peut-être les raisons, mais li ma wax mooy nee na ma moo tooñoon, moom moo jégalu. Kon je pense que am na solo bu fekkee mën nañ ko jot wala peut-être on écoute la version justement de ça.
Voilà, soxna Ndack, ci loolu ñu gis vidéo yi également ak lim bu bari bi nga xamante ne nii ñoo nekk ay takk der ni ñu ko doon rek jàppee également. Mais lu ci mën a nekk moom, bàyyiwaat nañ ko mu vaquer waat ay occupation.
Bon, soxna Fatou, man ak yow ak Bamba, ñun ñëpp ñoo si bokk yam. Xamuñu exactement lan moo waral boobu les situation mu am tey. Déjà di masawu bu baax a baax Saa Wolof, suñu nit la. Ñun tam ñu bëri min nañ ko fii ci kër gi, di gis itam chronique yi muy def, position yi nga xamante ni da koy jël di ko assumer. Donc tey bu demee Assemblée nationale, dem fekkee ji question d'actualité, arrestation am ci ndoddam par la gendarmerie, parce que xam nga ñëpp xam nañ ni Assemblée nationale, gendarmerie ñoom ñooy yore sécurité bi, ñoom ñoo koy gérer tout le temps, même bu fekkee ni sax le premier ministre ñëwul. Mais ñun ñi di dem assemblée xam nañ dañ la naan porte bi kenn waru fa franchir, balcon bi nga war a yem. Ñoom ñi nga xamante ni dañuy ñëw di seetaan si escalier yi la ñuy jël, bu ñu paree escalier yi la ñuy wàccaat, jaar seen buntu, delluwaat, récupérer seen carte d'identité, dem. Maintenant, qu'est-ce qui s'est passé ba mu mën a egg ci ñu war koo mën a teg loxo? Ñun xamuñu, di ko massawu rek. Mais lii yëpp, xam nga lu muy wane? Day wane ni jub, jubal, jubbanti mi ngi am, rupture mi ngi am. Mbir yi nekkul mbirum damay li may bañal saa moom laay li may bañal Bamba moom laay nangul Saa Wolof, wala li may bañal Lamine moom laay nangul Ousseynou. Ñëpp ñoo yem, même traitement yi la ñuy am. Buñ la waxee yemal fii, da nga fay yem. Peut-être bu nu fàtte itam ni Assemblée nationale institution la. Institution nag dafa am noo fay duggee, tout ça. Moom doon na neex nag ñu jot Saa Wolof, xam réellement lan moo xewoon foofulee ci assemblée ba mu arrêté ka. Mais alhamdulilah la ñuy wax, comme rek moom nee na libéré nañ ko ci jàmm, et que Lamine bu dee daf ci am ay blessures, ñun tam ñu ngi koy massawu. Mais lu ci mënti am daal, tey ji boo demee ca bërëb, ñu ni la bërëb bi nii lay doxee. Yow conformé wul ci loolu, seetaan def comme ñëpp. Boo paree nga dem ñibbi, mu jeex.
Voilà, nga dem ñibbi mu jeex. Mu nekk li nga xamante ne nii peut-être dinañ am occasion ñu am ko moom Saa Wolof. Mais en attendant dañuy jëm jël ki nga xam ne moom moo di Daouda Wali, actuellement nekk fi nga xam ne moo di section de recherche bu Colobane, ci audition bi nga xamante ne ni moom la ñu nekk di def. Abdou Nguer muy xam ne rek ne am na benn xibaar bu ñu rek bëgg a dégtal. Mi ngi en direct depuis section de recherche bu Colobane. Daouda Wali, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa lay fay, soxna Fatou, maa lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp ñi déglu di seetaan Feeling Dakar te di nuyu sa chroniqueur boobu Bamba Niass.
Voilà, mi ngi noonu, yaa ngi depuis section waay.
Waaw, maa ngi nii depuis ce matin fii ci section recherche bu Colobane. En fait, amoon benn information venant de Abdou Nguer, dafa woo léegi suñu naata sama naataango muy Ngom Talif nekk ci kër gi. Bi ñu koy woo, ñu ngi taxaw, moo ko ci portable am. Di ko wax ne kat moom Abdou Nguer actuellement audition bi daanaka ci jeex na pare, maanaam li taxaw ñu woo.
La ko fii ci section recherche, maanaam li mu doon laaj, li mu ko doon laaj ak li mu ko doon yëpp daanaka jeex na. Day xaar seulement àttekat yi daal koy mën a notifié ba xam day dem wala dafay des fii. Waaye li nga xamante ni moom la ci lim ciy teg mooy dañ ko indiwaat yeneen vidéo yoo xamante ni daal mi ngi ko waxee woon, ni nga ko waxee woon foofu ca Sénégal 7. Nee na Abdou Nguer moo ko nee daal enquêteur da nga ko wan yeneen vidéo yoo xamante moom Abdou Nguer mi ngi ko waxee woon bi mu nekkee foofu ca Sénégal 7. Ca vidéo yooyu noonu ñoom ñu ko wan, ça n'a rien à voir ak li nga xamante ni moo tax tey ñu ko tey fii. Muy kàddu yu mu waxoon ci émission boobu nekk sa Source A ba muy wax ci ki nga xam moom mooy dossier Badio Camara. Donc nee daal li nga xamante ni moom lañ ko wan, ça n'a rien à voir ak li nga xamante ni daal moom la waxoon barki démb foofu ci Source A. Nee nag vidéo yooyu noonu ko wan, gars yi ñu ngi ko jëlee ci benn compte TikTok boo xamante ni moom moomu ko, xamul kan moo ko moom, xamul aussi kan moo indi vidéo yi. Mais daal jàppale daal li mu wax laa lay nettalaat. Nee na Nee na vidéo yi moom moo ci nekk.
vidéo la.
Mais nee na compte TikTok bi ñu ko jëlee moom, nee na xamu ko, xamul kan moom compte bi. Et puis que vidéo mi ngi koy defoon ci benn plateau foofu ca Sénégal 7. Moom daal loolu daal la ñu wax léegi-léegi nii au téléphone.
Audition bi jeex na actuellement, dafay xaar ñu wax ko lan la ñu décidé ci moom.
Parce que sànq lañ gis, sànq ci ay 13 heures la Abdou Nguer génn ci biir section daa dugg ci boutique bi di jënd ndox. Bañ ko laajee, dafa ne ma moom kat, dafa ne ma actuellement affaire bi jeex na. Gars yi doo nga lay xaar ñu wax ko ne ko dan lay téye wala lay bàyyi nga dem. Waaw, léegi affaire daal jeex na quoi, waaw.
Voilà, leer na. Yéen, en attendant dañ leen di garder en repérage foofee ca section de recherche bu Colobane. Di la jaajëfal bu baax a baax, Daouda Wale, ak équipe bi fa nekk yëpp bu Feeling Dakar. Ñoom du ñàkk waay tout à l'heure peut-être du ñàkk dinañu ci dellusiwaat.
Parce que maître Moussa moom mu nga France actuellement. Voilà, mais c'est normal hein,
parce que mais loolu peut-être ak direct beeg yooyu. Mais sànq ba tey ñu ngi gis Feeling Dakar mi ngi koy direct ak soutien yi ñëw ci moom ñëpp. Yenn ci ay kàddu sax ay nitam jot nañ ko fa yëkkati. Mais li ci gën liñ ci mën a jàpp actuellement, li nga xamante ne nii moom moo jógee foofee ca section de recherche, comme ni ko Daouda waxee, audition bi jeex na, dafay xaar ñu wax ko lan la ñu décidé ci moom. Mais dañ ko génneel yeneen ci ay vidéo yi nga xamante ne ni bokkul ak bi muy wax ci président Badio Camara.
Waaw, xam nga enquêteurs yi xëyuñu rek dem woo Abdou Nguer. Procureur moo santaane ne dem leen ngeen convoqué ma Abdou Nguer, ngeen interroger ma ko ci lii ak ci lii ci lii. Donc su ñëwee aussi, enquêteurs yi ci loolu la ñuy enquêter. Suñu paree, dañu woo procureur ne ko kat enquête nañ diw, laaj nañ ko léegi lii la wax. Moom procureur mooy décider, moo naan téye leen ma ko foofu, wala moo naan bàyyi leen ko ñibbi, mu nekk sous écoute yu bàyyi xel. Donc je pense que les propos li nga xam ne moo di probabilité yi nga xam ne war nañ ko mën a am. Maintenant nag enquêteurs yi aussi, bu ñu enquêté, ñoom dañuy enquêté à li nga xam ne moo di à large, dañuy ratisser à large, mooy peut-être lépp lu ñu jàpp ni lii yëkkati woon na ko te ñu jàpp ne aussi li ñu ci war mooy interroger, dañ ko koy daal di tegal interroger ko. Maintenant je pense que nag c'est à lui aussi ak son avocat ñu wax ne kat lii dinaa ci tontu wala lii duma ci wax wala lii laa ko waxee wala nii laa ko waxee. Maintenant lu ñu ci mën a jàpp rek mooy le dernier mot revient au procureur et puis gëm naa ne loolu lay xaar. Peut-être du yàgg fii ak ça dépend le procureur, peut-être suñ ko rendre compte moom dina jël décision. Su boobaa ñu xam ndax Abdou dafay dellu wala delluwul. Maintenant peut-être li ma ci xaw a jaaxal rek mooy la convocation des deux journalistes. Bu ñu leen convoqué, ça veut dire que tey li Abdou wax am na fu mu ko waxee. Donc pourquoi aussi jël yeneen dossier wala yeneen nangam aussi di ko ci kii? Loolu it peut-être lu ma xaw a lënt lënt la, mais comme je suis pas un homme de droit aussi, peut-être que du ñàkk nañ ci am leeral aussi.
Waaw, mais mun na doon également peut-être comme ni nga ko waxee, nekkuñu ay nitu droit, mais mun nañ utiliser également suñu xel, war a mun a xalaat ne tey mun nañ la woo pour telle vidéo, mais bu fekkee ne dafa niroo ak yeneen yi nga xamante ne ni.